Sallallahu ala Muhammad ñaata la? 368. Dañu wax recto verso, wax vice versa, wala du noonu? Adat boo xamante ne mooy adadu zahiram bu ñëpp gis ak zahiru baatin ci adadam. Léegi 368, xam nga sànq dafa am fu ma leen dugaloon sànq, ba mu yàgg ma dagg ko, damaa amoon lu ma rusoon moo tax. Damaa rus yaay booy yee toog, mais bu doon ay góor kese fi nekk ma wax ko, mais dinaa ci cof tuuti nag, mais dama leen xaw rus nag, dama koy wax te Yàlla tax. Xam nga laaj naa leen fi sànq lu tax xar bëgg jigéen, dama leen koo junj, du yéen a ngi koy fàttaliku sànq.
Tigi tigi.
Lu tax nit bëgg jigéen?
Tigi.
Ci Yàlla. Sallallahu ala Muhammad 382, astafurlah, 368. Jël 368 nga bind 368.
368.
Jëlal baatinu zahir mu jox la ñaata? 283, n'est-ce pas? Gis nga ko? Est-ce que li nga wax umu yow gis nga li ma la wax ba pare? Zahiru baatin kay gis nga ko? 368 boo ko wëlbatee loolu lay jox 283, 368, dégg nga? 800 la lay jox, 863. Boo ko boolee ñaar la lay jox?
1231.
1231. Jël ko zahiru baatin encore.
Notal lii, notal
1321.
Jël ko zahiru baatin laa la wax, plus zahiru baatin.
Jàppal lii man ma.
283 plus.
2550.
Plus 283.
2550. 2552 mën nga ko wëlbati, wëlbati ko beneen côté bi, lu mu lay jox?
2552.
Nga wëlbatiwaat beneen côté bi, nga wëlbatiwaat beneen côté bi.
2552.
Moo tax kuy liggéey sallallahu ala Muhammad triché woo ko ni nga man mel ren ci jikko ak xol, bu déwénee day gën a yokk te doo changé. Kenn du la wax naan kii dafa xonq, dafa ñuul, déedéet. Yow benn couleur bi nga yor nii booy dund moom nga yor, boo dee ba dekk yàkkaarloo Yàlla benn couleur nga. Am na ñoo xam ne bu ñu dekkee ëllëg yow ma xiyam junniy couleur la ñu yor, te junniy couleur ku ko yor boo dekkee ëllëg yow ma xiyam ak ba di nga am problème. Yaa ma laaj sallallahu ala Muhammad adadu ninki nànk wa indahu mafatihul xayb, déedéet, wal awalu wal axiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. 1231 moom ko koy def suba, 1231 ngoon, 1321. Su ko defee aaya bi danga ciy am adadu ninki nanka, sallallahu bi nga am ci adadu ninki nanka, nga saxal lii ma la wax nii, lii ma la wax nii, di nga dem ba bu ngelaw lu rombee bu waxee di nga ko dégg. Du yaa laaj na nga ko jéngu rek. Xam naa ne seen boor moom c'est comme moom bëri na ay picc ak yooyu moom ba mu Yàlla boo toog ci àll bi sax moom picc yi di waxtaan ak yow, dégg nga? Kon boobu fayte na boor. Lu ci topp sallallahu ala Muhammad. Ba léegi damay dellu si waat ci adat boobu de, dama la bëgg indi ne la sallallahu dafa peeg lépp. 368 araf yi ñaata la? Du 14. Boo ko ci boole ñaar la lay jox?
Plus 14.
380.
Waaw. Waaw.
380. Jë lé de bàyyil foofu sax. Waa ñëwal 382, wëlbatil 382.
665.
Ah, 665. Wëlbatil 665 nga pilis ko ci.
1231.
1250, wëlbatil ko pilisaat ko ci.
2552.
Ñëwaat nga fa wala ñëwaatoo fa? Ñëw nga.
Ñëwaat na kay.
Ah, ñëw na. Ah, 283 mooy lan? Mooy 382 wala du noonu?
Waaw.
368 boo ci doolee araf yi ñaar la lay jox?
382.
382. 382 mooy lan? Mooy annaas, nit. Yow nga préparé sa caméra bi ndax su ma ko waxee dama jóg. Mooy annaas, nit. Du xam ngeen nit? Ñëpp xam nañ la mooy nit. Du leer na. Léegi nag wëlbatil ma, bul boole de, wëlbatil rek. Da ngay wëlbati adat bi nga wëlbati rek nga xool ko.
283.
283 mooy lan?
Waaw, rek dimbali ma.
283 mooy lan? Ama benn kii ma bindal leen ko fii, ma dem sama yoon. Boo paree nga calculer leen ko, dégg nga? Am